Dog bi da ci wax boo dikkee ànd ak kenn mu lay jiite ak julli, fekk nag am lum la rawee, bu sëlmalee noo war a faye loolee mu la rawee. Ba tey ci lay waxaale julli gu ne waxtoom fan la tàmbalee ak fan la yam. Mu ne nag su amee ku lay jiite ba nga ñëwee fekk am lum julli ba noppi rawe la ko, bu sëlmalee da ngay fay loola, waaye du sëlmal rek yow itam nga daal di sëlmal. Bu dee ci yoonu Maalik waxtu julli wu ne dañ koy def ñaari xaaj. Xaaj bu njëkk bi moo tudd muxtaar, nga xam ne su amul benn ngant war nga caa julli balaa jeex. Boo ko bàyyee ba mu jeex julli woo ci te amoo woon benn ngant, da nga yenu bàkkaar bu diis a diis. Xaaj ñaareel ba moo tudd ab darooriyu, bàyyi ko ci ab darooratu bi firi lor, maanaam ñu amee ay ngant amee ay lor ñooy julli ca xaaj ñaareel boobee, nga xam ne ñoom duñu am bàkkaar ci yeexe ga ñu yeexe ba àgg ca xaaj boobee. Julli suba waxtoom mi ngi tàmbalee ci bu fajar xaree ba leer gi tasaaroo, foofu la muxtaaram tàmbalee. Muxtaar maa ngi yem ci bu bët dee seet ba nga xamee ne boo séenee kanamu nit te muurul kanamam nga daal di koy xàmmee ne kii kat diw la, foofu la muxtaar ma yem. Daroor yi nag tàmbalee foofa ba catu jant bi génn. Bu catu jant bi génnee rek waxtu suba léppam jeex na. Ku julleegul ba booba fay bor moo des, waaye waxtoom dara destu ca. Suba moom ñaar rakk dong la, benn képp lañ ci mën a rawee. Bu la ci rawee ñaar moom fekki woo ci dara. Mu ne kon nag suba boo dikkee fekk ilimaan rawee la rakk bu njëkk ba, nga fekkee bu ñaareelam. Kon bu ilimaan sëlmalee boo jógee ba taxaw da ngay jekki-jekki tàmbalee jàng fatiha, bul wax allahu akbar. Da ngay jekki-jekki tàmbalee jàng rek fatiha, boo noppee teg ca saar te biral ko. Ndegam nag fekke woon nga rakkam ñaareel te fekke woon nga xunuut ja boole ca, du aajoo rakk bi ngay faye nga di ci xunuut. Bu fekkee ne nag rakkam ñaareel ba fekk nga ko jàpp ci wóom yi waaye fekk wu xunuut ja, kon rakk bu njëkk bii ngay faye na nga ci xunuut muy sa xunuut yow. Kon loolu mooy suba, benn rakk rek moo la ci mën a raw, te bu la ci rawee noonu ngay def. Muxtaarum tisbaar mi ngi tàmbalee ci bu jant bi rëccee. Bu jant bi rëccee yaa ngi koy xàmmee ci ker yi nga xam ne boo xëyee day féete sow, day wàññiku rek, di wàññiku di wàññiku di wàññiku ba yàgg nag mu ne tekk wàññikootut. Ba mu ne tekk wàññikootut mën naa am ker ga jeex tàkk, mën naa am itam mu des, waaye ba mu ne tekk rek tegtal la ci ne jant bi rëcc na. Du tax nag ñu julli tisbaar fa saasa. Bu fekkee ne ker ga dafa jeexoon tàkk, dañuy bàyyi ba ker sosuwaat ba def lu mel ne as keppaar ñu door a julli tisbaar. Su fekkee ne itam ker ga desoon na, dañuy bàyyi ba ker ga jëlërbiku ba def as keppaar ñu door a julli. Foofu nag fa la muxtaarum tisbaar tàmbalee. Dana dema dem ba soo nattee takk ndeer bi mu gudde ne boroom takk ndeer ba. Nit moom ab taxawaayam daañu ko tollooleeg ñeenti xasabi boppam wala juróom-ñaari ndëgguy boppam. Kenn ku ne daal bu nattee ñeenti xasabi boppam mooy tolloo ko taxawaayam, mbaa nga ne bu nattee juróom-ñaari ndëgguy boppam mooy tolloo ko taxawaayam. Kon nag waxtu wa tisbaar jote woon, boo gisee takk ndeer ba yokkoo yokku ba gudde ne boroom takk ndeer bi, mel ne bu dee yowa la yokk ca takk ndeer ba gannaaw ba tisbaar jotee mat na sa ñeenti xasab, xamal ne kon foofa la muxtaarum tisbaar yem. Takkusaan nag mooy tàmbalee foofee. Daroor yow tisbaar nag foofu nga ne fi la muxtaaram yem, fi la ak daroor yi ci tisbaar di tàmbalee wéy nag ba jant bi bëgg a so. Jant bi bëgg a so ba nga xam ne genn julli moo ci xaj, la ca des dañ koy moomale takkusaan ba mujj te bàyyi tisbaar, ne moom boo àggee ci daroor yiw takkusaan Moo ko tisbaar mi ñoo koy ànd nag wéy rek wuti jant bay so. Tisbaar bi la ca rawee benn rakk, xam ne kon fekke nga ci ñett, kon bu jëkk ba lay doon. Kon bu ilimaan sëlmalee boo jógee ba taxaw doo wax allahu akbar, ngay jekki-jekki rek tàmbalee jàng fatiha aku saar te yàllu ko boole ci, ndax tisbaar kenn du ko wax ca kaw. Su rakka boobu jeexee rek nga toog taayi sëlmal mu daal di mat. Da nga dégg ba tàyyi nag bu ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw bul wax allahu akbar. Léeg-léeg itam nga dégg waxal allahu akbar bala ngaa tàmbalee jàng fatiha ak saar. Waaye takk-takk bi mooy su fekkee la nga fekkee jullit ilimaan ñaar rakk dong la, ëpp ko yéesu ko, du benn du ñett, mooy la nga am ci julleem daal du benn du ñett, ñaar rekk la. Kon bu ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw da ngay wax allahu akbar door a tàmbalee jàng fatiha. Nga dolli ca bu fekkee ne la nga fekk jullit ilimaan matul sax benn rakk, rakk bu mujj ba ca nga ñëw te fekkee woo jàpp ci wóom ya, kooku itam bu ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw da ngay wax allahu akbar door a tàmbalee jàng fatiha. Bu fekkee nag la nga fekk jullit ilimaan day benn matul ñaar wala day ñett nga xam ne ëpp na ñaar, kon bu ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw doo wax allahu akbar, ngay jekki-jekki rek tàmbalee jàng fatiha. Mel ni bii nga toll ci tisbaar bu la ci rawee benn fekk nga ci ñett, kon bu ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw doo wax allahu akbar, ngay jekki-jekki tàmbalee jàng rek fatiha. Bi nga weesu woon ci suba it xam nga benn rek moom la ci mën a raw, te bu la ci benn rawee benn képp nga ca fekkee. Moo tax waxoon la ne la bu ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw moom it doo wax allahu akbar. Tisbaar bu la ci ñaar rawee kon ñaar nga ca fekkee, ndegam ñaar nga fekkee nag bu ilimaan sëlmalee bu nga jóg ba taxaw da ngay wax allahu akbar door a tàmbalee jàng fatiha. Rakk boobu nga taxaw ñetteel la ci yow, waaye da nga ciy jàng fatiha ku saar te yàllu ko, ndax moo tolloog ba ilimaan njëkk a julli. Rakk boobu ñetteel la ci yow, bul fa toog. Bu rakk boobu jeexee da ngay jóg teg ca beneen mi sab ñeenteel, da nga jàng ca fatiha ku saar te yàllu ko, ndax ñeenteel la ci yow waaye ñaareel la woon ci ilimaan. Te rakk bu ne boo koy fay la ci ilimaan jàngoon moom nga ciy jàng. Bu dee fatiha kese la ci jàngoon boo koy fay moom rakk booba fatiha kese nga ciy jàng. Bu dee rakk boo xam ne ba ci ilimaan tolloo da caa jàngoon fatiha ku saar, yow itam boo koy fay da nga ciy jàng fatiha ku saar. Foo xam ne it ba mu fa tolloo dafa doon biral wax ca kaw, boo koy fay yow it da ngay wax ca kaw. Fu mu doon yelu it boo fa tolloo yow it da ngay yelu. Tisbaar nag bu la ci ñetti rakk rawee nga xam ne kon benn rek nga ci fekkee, bu ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw kon li nga fekk ci julleem benn la matul ñaar. Kon boo taxawee doo wax allahu akbar, da ngay jekki-jekki tàmbalee jàng fatiha. Saye boo jàpp nag ne rakk boobu nga taxaw yow ñaareel la ci yow, waaye moo doonoon ba ilimaan njëkk a julli te fekki woo ko, kon nga jàng ca fatiha ku saar te yelu ko. Te nag rakk boobu jeexee nga toog foofu taaya, ndax yow ñaareel la ci yow. Bu njëkk la woon ci ilimaan, waaye yow dangaa fekke benn ak ilimaan, boo julliwaatee benn teg ci muy ñaar nag da ngay toog foofu taaya taaya digg, ndax booy fay la la ilimaan roye woon doo seet ne fii toogoon na fi daa fi toog, wala fii toogu fi woon may duma fi toog. Déedéet, ci wàllu toogaay bi moom da ngay seet rek fépp foo xam ne ñaareel la ci yow da ngay toog foofu taaya taaya digg door a jàll. Doo seet ilimaan toogoon na fi mbaa toogu fi woon. Boo toogee foofu taaya bu jógaat, rakk bi nga taxaw ñetteel la ci yow, waaye du tee nga jàng ci fatiha ku saar te yelu ko, ndax xam nga moo doonoon ñaareelu ilimaan. Te rakk bu ne lam ci jàngoon nga ciy jàng, moo tax ngay jàng fatiha ku saar te yelu ko ci rakk boobu nga taxaw muy sab ñetteel. Bu rakk boobu jeexee da nga ci sësale ba ci sës muy sa rakkab ñeenteel nga jàng ca fatiha kese, nga xam ne mooy mujj sa julli, waaye moo doonoon ñetteelu rakkab ilimaan. Yow nag la soppi ko sa ñeenteel nga jàng ca fatiha kese te yelu ko. Soo defee noonu rek Dal ngay noppi ci nañuy faye tisbaar. Mooy xaw a xong. Muxtaarum takkusaan lay wax ne ma nga tàmbalee fa muxtaarum tisbaar yemoon. Da nga ne woon muxtaaru tisbaar mi ngi yemoon ci soo demee dem ba nga xamee ne leen lu ne ab takk ndeeram dem na ba tolloog moom ab guddaay. Dañu wax foofe ñu waxoon nag fa la muxtaarum tisbaar yem, fa la muxtaarum takkusaan moom tàmbalee. Muxtaar takkusaan bu tàmbalee foofa day dema dem ba nga xamee ne takkusaan yi suuf jot na, nga xam ne boo xoolee naaj bi weexatut moom naaj bi na mu weexe woon ci digg bëccëg. Léegi takkusaan yi suuf jot na, ker yi jàppaloo, boo xoolee suuf si xaw a xong. Loolu la ñu tuddee isfiraar gel. Foofu la muxtaarum takkusaan yem. La neexee itam nga ne soo demee dem ba jëmm ju ne ab takk ndeeram ñaar ci na ko ab guddaay. Loolee nga xam ne moo des ca ker ga bi tisbaar di jot, moom la ñu tuddee dillu zawal. Loolee nag booy natt takk ndeer ba xam gudd na ne boromam déet mbaa ñaar ca na borom takk ndeer beem déet, na keppaar sa toll woon doo ko kontewaale, doo ko wàññiwaale. Foofu la muxtaarum takkusaan yam. Li ñuy wax daroor yi tàmbalee foofu nag ba jant bi so, nga xam ne tisbaar takkusaan ñooy ànd daroor yi ba jant bi so, mbaa nga ne buñ tolloo ci jant bi bëgg a so ba mu des loo xam ne genn jullee ci xaj, dañ koy moomale takkusaan bi nga xam ne moo mujj. Lii lépp nag wax yi nu leeral la ngir ñiy jàng téere yi rek, waaye waxtu julli yi moom léegi Yàlla def na ci xéewal lool. Foo toll ci àdduna bi rek mën ngaa am at mi yépp bis bu ne waxtu julli mu ràññi ko fi yow, nga xam ne da nga xam ne waxtu sàngam laay julli julli sàngam, waxtoom mi ngi tàmbalee ci nangam yem ci nangam. Loolu moom ak jàppandal la lool ci suñ jamono ji nu toll. Takkusaan lay wax ne bu la ci ilimaan rawe woon benn rakka moo ko woon tisbaar ñoo yemoo, ba rawe woon ñaar mbaa ñett itam lépp rek ni nga ko waxe woon tisbaar ñoo yemoo, amuñu genn wuute. Muxtaarum timis mi ngi tàmbalee ci bu jant bi soxee, bu la wóoree jant bi sono rek waxtu timis foofu la tàmbalee. Dana dema dem nag ba xong-xong yi nga xam ne mooy des fa jant bi soye woon raaf, xong-xong yooyu ñu tudd shafaq, bu demee ba raaf ba gisatoo leen nag foofu la muxtaarum timis yem. Daroor yi moom tàmbalee foofu nag ba fajar fenk, mbaa nga ne suñ demee fajar di bëgg a fenk la mujj ci waxtu wa dañ koy moomale gee, ndax na tisbaar takkusaan ànde woon daroor yi ba jant ba so, noonu la timis ak gee di bokkee daroor yi fañ tasee ànd ko ba fajar fenk. Waaye moom itam nag su fajar di bëgg a fenk la mujj ci waxtu wa nga moomale ko gee rek bàyyi timis. Timis bu la ci benn rakk rawee kon fekk nga ci ñaar, ndegam ñaar nga fekk julli ilimaan nag, su ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw da ngay wax allahu akbar door a tàmbalee jàng. Rakk boobee nag nga ci jàng faatiha ak saar te biral ko. Ñetteel la ci yow sax ndax fekk nga ñaar ak ilimaan, waaye rakk bu ne la ca ilimaan jàngoon rek moom nga cay jàng. Te rakk bu jëkk la woon ca ilimaan da caa jàngoon faatiha ak saar te biral leen, kon yow it da nga cay jàng faatiha ak saar te biral leen. Bu rakk boobu jeexee nga taayi sëlmal. Timis nag bu la ci ñaar rakk rawee kon benn nga ca fekk muy bu mujj ba. Su ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw doo wax allahu akbar, ngay jekki-jekki rek tàmbalee jàng faatiha ak saar te biral ko, nga xam ne moo doonoon rakk ba ilimaan njëkk a julli. Bu rakk boobu jeexee nag da ngay toog foofu taaye digg, ndax ndegam fekke woon nga benn ak ilimaan fayaat nga benn teg ci ab ñaareel la, da ngay toog foofu taaye, doo seet ne ilimaan toogu fa woon, ndax ilimaan moom daa fekk loolu doon rakkaam bu njëkk, yow nag sopp ko na sopp ñaareel, ngay toog foofu taaye. Kon bu rakk boobu jeexee boo jógee nag rakk ba nga taxawaat ab ñetteel la ci yow, waaye da nga cay jàng faatiha ak saar ba tey te biral ko, ndax moo doonoon rakkab ñaareelu ilimaan. Yow nag la soppi ko sam ñetteel rek la ci ilimaan jàngul nga cay jàng muy faatiha ak saar te biral ko, ba rakka boobu jeexee nga toog taayu sëlmal.
Loolu nag mën nga koo jàng nii ba noppi fàtte ko bañ koo def, ndax dangaa miin ñaar rakk yi nga xam ne leen di biral, muy rakk ba jëkk ci timis ak ba jëkk ci gee, dangaa miin sësale leen door a toog taaya. Léegi nag bul fàtte ne foofu moom ndegam benn rakk bu mujj ba nga fekke ci timis, boo jógee ba julli benn rakk teg ci muy ñaar, da ngay toog foofa taaya, door a jóg nag indi rakkam ñetteel ba jàng ca Fatiha ak saar te biral ko, te bu rakk boobu jeexee nga taaya nag sëlmal. Gee moom nee na muxtaaram mi ngi tàmbalee ci fa muxtaarum timis yemoon. Timis muxtaaram daa yemoon ci bu xong-xong yooyee raafee, xong-xong yi nga xam mooy des gannaaw bu jant bi soyee, bu raafee fa la timis yemoon, foofa nag fa la muxtaarum gee moom tàmbalee. Dana dema dem nag ba boo defoon guddi gi ñetti xaaj, benn xaaj bu njëkk ba war a jeex. Guddi gi danga koy tàmbalee ci fi jant bi soyee ak fa fajar di fenkee. Boo nee sow jant bi léegi soreetut 7h20, nga ne itam fi ñu noddi suba soreetut 6 waxtu. Diggante boobu boo ko defee ñetti xaaj, fu xaaj bu njëkk ba yem rek xamal ne fala muxtaarum gee yem. Daroor yi wa tàmbalee foofee nag wéy ba fajar fenk. Dañoo waxoon nag ne muxtaar ak daroor yi mat nay xàmmee, ndax soo amul ngànt war ngaa julli ca muxtaar ma balaa jeex. Su fekkee ne dangaa yéexe ba muxtaar ma jeex nga door a julli ci daroor yi te amu woon benn ngànt, da nga amee bakkaar bu rëy rëy. Su fekkee ngànt moo tax nag julliwoo ca waxtu muxtaar ma dem ba ca daroor yi nga door a julli moom doo ca am bakkaar. Gee nag bu la ci benn rakk rawee kon fekk nga ci ñett. Kon bu ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw doo wax allahu akbar, ngay jekki-jekki rek tàmbalee jàng fatiha teg ca saar te biral leen, ndax moo doonoon rakk ba ilimaan njëkk julli te fekki woo ko. Su rakk boobu jeexee rek nga toog taayi sëlmal, ndax benn rek la ci rawee woon. Gee bu la ci ñaar rakk rawee kon fekke nga ci ñaar rek yem ca. Kon nag bu ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw da ngay wax allahu akbar door a tàmbalee jàng fatiha. Su ko defee nag boo jàngee fatiha da nga koy biral mook saar wa. Bu rakk boobu jeexee nag bul toog foofa, ndax ñetteel doon ci yow, ndegam fekkee woon nga ñaar, boo fayee benn teg ca day nekk ñett ci yow. Da nga daal jógaat teg ca beneen boo xam ne moom it da nga cay jàng fatiha ak saar te biral leen, muy sab ñeenteel nag. Bu rakk boobu jeexee foofu ngay taayaa sëlmal. Su fekkee ne gee ñetti rakk moo la ci raw, kon yow rakk bu mujj ba nga fekkee. Bu ilimaan sëlmalee da ngay njëkk a fay rakk ba nga xam ne moom la la njëkk a rawee, te boobu da caa jàngoon fatiha ak saar te biral ko, yow itam nga def noonu. Waaye nag bu ilimaan sëlmalee kat ba nga jóg ba taxaw doo wax allahu akbar, ndax ndegam ñetti rakk moo la raw, benn rek nga ca fekke woon, kon nga am julli ilimaan benn rakk la. Kon boo jógee ba taxaw bay fay doo wax allahu akbar, ngay jekki-jekki tàmbalee jàng fatiha ak saar te biral ko. Bu rakk boobu jeexee nga toog foofu taaya, ndax loolu mooy doon sab ñaareel. Te nga fekke woon nga benn ak moom, boo ci tegaatee benn rek mu doon ñaar ci yow. Boo taayee nag taaya digg ba jóg ba taxaw, rakk ba ngay taxaw day nekk ñetteel ci yow, waaye du tee nga jàng ca fatiha ak saar te biral boole ca, ndax moo doonoon ñaareelu rakkab ilimaan. Yow la soppi ko sam ñetteel, waaye bu dee ci ilimaan ñaareel la woon. Kon nag da nga ciy jàng fatiha ak saar te biral ko, te bu rakk boobu jeexee kat bul toog foofu, ilimaan toogoon na fa ndax daa doonoon ñaareelam, yow nag ñetteel la ci yow, da ngay jóg rek indiwaat ab rakk boo xam ne fatiha kese lay am, tey da nga koy yelu, ko defee mu doon sab ñeenteel, tombeeg nag doonoon ñetteelu ilimaan. Noonu la ñuy fayee. Day wax ni nga xam ne moom ngay xamee ne booba rakk bokk nga ca ba danga ko wàññiwaale ci sa julli am doo ko wàññiwaale ci sa julli. Mu ne daal su fekkee ne ilimaan ba muy jàpp ci wóomam ànd nga ak moom jàpp ci say wóom bu dëgër rek, booba rakk danga ko wàññiwaale ci sa julli, ñàkk gaa fekkee taxawaay ba ak njàng ma du ca dara. Kon ku fekkee jàpp ci wóom yi rek ànd ak ilimaan jàpp ci wóom yi bu dëgër rek, booba rakk na ko wàññiwaale, Ku fekkiwul loolu nag bu rakka bu mu ko wàññiwaale. Su fekkee nag rakka bu mujj ba ca nga fekk ilimaan te it ba muy jàpp ci woom yi moom fekkewoo ko, gannaaw ba nga ñëw nit nga ñëw fekk muy taaye taaye ju mujj ja, kon bu ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw doo xaamaat, waaye da nga wax allahu akbar, ndax dañoo waxoon ca takk-takk ba ne julli ilimaan boo ca fekkee ñaari rakka dong nga xam ne mat ñett tey du benn, kon bu ilimaan sëlmalee ba nga jóg bay fay da ngay wax allahu akbar, da ngay cay dolli bii nag mooy bu fekkee ne ak julleem fekkee woo ci lu mat ab rakka, nekk ci taaya ji mujj rek nga ñëwee, bu sëlmalee xamal ne tàmbali nga ba noppi, bul taxaw di liqaamaat di wàcc la nga amoon ak moom, da ngay wax rek allahu akbar daal tegale say rakkay julli nag na mu tegaloo. Ku mel nii nga xam ne daa fekk ilimaan ci taaya ju mujj ja, bu ilimaan sëlmalee ba mu jóg ba taxaw na ko wóor ne kat bu doon julli moom dong na ay rakkaam di tegaloo rek ba tey noona lay tegaloo, rakk bu ne itam bu doon julli moom dong lam cay jàng la cay jàng, amul dara lu cay soppiku. Bu ilimaan sëlmalee daal ba mu jóg ba wax allahu akbar daal day tegal rakkaam rek na ay rakk yi daan tegaloo, amul genn soppiku.